Here. So even though they come with hundreds and thousands, only 50 would have to come in here. And as well, they are almost here, and the IEC panel is already seated. We can already see they're already in sight. And when the aspirant gets in here, he would, of course, have to walk to that panel and then present his credentials, which is very important because it's the
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Jërëjëf, soxna Monique, ñu ngi laa gërëm bu baax ak soxna Sali. Mbokk yi, dellusiwaat nañ tey fii rek, comme ni ko woon démb, di li aju ci wàlli nomination. Di nomination mooy jamono bi nga xam ne dinañ indi ay kayit yoo xam ne ni kayiti seede la ak luy gaara ne nit ki am na éena pour xëccoo si président bi fii réew mi. Loolu nag 4 fan ci weeri décembre lañ koy def. Waaye nag lu jiitu loolu, ci la ñu oote xew-xew bi ñu xamee nomination balaa campagne. Gannaaw loolu nag ñu dem ci campagne bi, door a dem ci wote bi. Démba gis ngeen dem nañu nominé, indi nañ fi ay kayit yi lu dem si ñetti nit teew nañ fi ci kanam kilifa yi jiite buntu woteekaay bi fii ci réew mi di IEC. Tey tamit loolu la ñooy def. Lii nag dana dem ba aljuma, di 7 fan yoo xam ne nii nit ñi danañ ñëw, ndax lu dem ci 25 nit ñoo wane ne ñoom am nañ éena. Bu ko defee nag, tey danañ am Ibrahima Tabora Mané, moom mooy njëkk a dugga si. Bu duggee moom itamit dal di joxe ay kayitam, ñu dal di ko seet. Waaye nag am na wecceeku wecceeku boo xam ne nii mu ngi ci dem, loo xam ne nag bugga nañ nit ñi xam ko, maanaam indi fii sa kayit rek taxul ne ñu ne nominé nañ la wala nangul nañ la say kayit. Dana jël benn diir boo xam ne nii ci la ñoo yébaane ne nangul nañ diw kayit yi. Li ñuy seet teewal fii, soxna Sali, bokk na ci di sarta yi nga xam ne nii tëddal nañ ko fi. Démb waxoon nañ ko, waaye kay dañ koy tënk rek, dal di ko bamtuwaat. Moo nekk ne borom, képp koo xam ne nii éy na xëccoo si président bi, foog si rek nga nekk doomi réewi Gambia. Ku nekk doomi Gambien mënuloo koo def. Boo passé loolu, nekk doomi réewi Gambien, foog si rek nga am 30 at jëm kaw. Boo amutee 30 at itam.
Soo bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonix Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen. Ak yónneekaay xaalis bu gën a màgg ci Gambia, mën nga jot xaalis fépp fi nga ne, bàyyeekoo Kartong ba Koina, te doo ci am benn jafe-jafe. Waaw, mën nga jot xaalis bàyyeekoo ci sa ay mbokka ak am di jàmma nekk ci UK, Europe, US, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp ak suñu yónneekaay xaalis bu màgg bi nga xam ne dafa wóor, gaaw te noppale fii si biir Gambia. Supersonix Money Transfer ñu ngi ci 34 dëkka si biir Afrika ngir jox leen melowaay yu gën si jotum xaalis bi nga xam ne kenn du ko laam-laamee. Saytu leen ñu si Google Play Store wala App Store ngir mun a bindu si suñ app bii di Supersonix Money Transfer app, ndax ngeen mun a bànneexu si suñ money transfer services yi. Ay mbégte rek la ak Supersonix.
Jaa ngeen jëf, mbokk yi seetaan Gambian Talents TV, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Boo leen ni gisee tey, ngeen xam ne ñu ngi fii nga xam ne rek moo di ci Election House fii di IEC. Fa lañ nekk tey jile, fas yéene leen rek wan li nga xam ne moo war a xew fii, muy nomination day two. Ñi nga xam ne moom lañ nominate, ñu lañ war a nominate tey jii fii ci IEC Election House bi fii. Waaye balaa ma ci xuus rek, damay bàyyi ma nuyu ki nga xam ne rek moo di Fatou Samba. Su ko defee rek ñu daal di waxtaanee li nga xam ne moo nar a xew fii, daal di def rek li nga xam ne mooy analysis, waaye wax leen lépp, wan leen it lépp loo xam ne dina xew fii tey fii ci IEC, fii ci Election House. Fatou, maa ngi lay nuyu.
Garmi, fay naa la, naka nga def?
Sant bu baax.
Garmi, election lañu wax fu mu nekk nii, comme ni nga ko gisee rek, Independent Electoral Commission bi mu ngi nii, muy IEC, mu nekk place boo xam ne si at bi duñ fay gaaw a ñëw, waaye da nga gis ne after 5 years dañ fay ñëw sànni karta. Waaye ñu nit ñu observe li nga xam ne moo xew, waaye dafa mel ni place bi feesabut, parce que tey dinaa ne parti yu ndaw yi la, mbete ay nit yoo xam ne ñoo xam ne la, maanaam ay independent candidate leen, mbete yu ñu nekk parti yoo xam ne yu ndaw la, xit na gaay seen supporter si ñëwabut, waaye lépp loo xam ne ñiti tey soxla neen ko, ku gis ko, dina leen ko indi, dina leen analysal naka la gaay ñëwee ak lan la gaay ñëwee ak lan la gaay indi ak lan la gaay indi wut, Garmi.
Jaajëf Fatou, waaye su ko defee ñu fàttali mbokk yi li nga xam ne moo fi jotoon xew démb ci tënk rek. Mu doon loo xam ne review lay doon, Fatou, parce que boo xoolee démb moo doon first day li nga xam ne moo di nomination day, Saturday yi, mu doon 30th of October. Joseph H Diouf ñëw na moom, daal di rek indi ay kayitam, ak ki nga xam ne moo di Marie Sok Jobaate, moom it daal dina ñëw, ak Alhaji Mamadi Kurang, moom it daal dina ñëw, ak ki nga xam ne moo di Matthew Gomez daal dina ñëw. Waaye moom it, moom Matthew Gomez, dafa daal di rek withdraw li nga xam ne moo di candidate si bi nga xam ne bëggoon na daal di daagaan baatu réew mi. Waaye moom, ba mu defee loolu ba noppi, waxul kenn lan moo tax mu daal di rek, lan moo tax rek mu daal di withdraw li nga xam ne moo di candidate bi nga xam ne daal di woon na ko bëgg a amal ci December 4 bi ñu jëm si, ndax dafa matalul ay kayitam wala dafa am yuñ ko laaj yoo xam ne matalul ko. Waaye moom ba mu génnee nangu la wax ak presse bi. Waaye xam naa ñun dinañ ko topp, ndax Gambian Talents moom, lépp loo xam ne moo luñ xamee siwul, moom moo koy daal di rek dem jiix ba nit ñi xam ko. Tey Sunday, 31st October, ñu war a 2021, tey ñi ki njëkk a war a ñëw mooy Ibrahima Tabaro Mané. Moom mi ngi war a ñëw 9:30 ba li nga xam ne moo di sharp 10, muy rek 9 waxtu bu tegalee 30 simili ba 10 waxtu. Moom nag, defe naa heure bi waroon na fekk ay ñoñam wala ay farandooram di ñëwaale ci place bi. Xam naa moom mi ngi war a ñëw half past 9 ba 10, moom ci la war a def li nga xam ne moo di mooy
9:40, 9:15, ba léegi gisabuñ ko.
Lan moo tax ba tey yegg seegul? Xëy na nag time bi des na tuuti, ndax des na ay some minutes ngir rek mu daal di mën a ñëw ci election house bi fii, janoo ki nga xam ne moo di Alieu Momar Njie, jox ko ay kayitam. Su ko defee moom it mu daal di rek ñibbi toog di xaar. Boo xoolee gis nga, dafa mel ni ñoom ñoo nekk di ñëw noonu.
Spécial, ñu wane li nga xam ne moo nekk ne presidential candidate bi ñëw na. Bu ko defee ñu jël advert rek wan leen président.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer.
Soo bëggee jot xaalis bàyyeekoo UK, Europe, USA, Canada, Switzerland ak àddina wërngal képp, Supersonics Money Transfer ñu ngi ci ànd ak yéen ak
Mbokk yi, gis ngeen nu ngeen koy gisee noonu, ñooñu ki nga xam ne moo di Ibrahima Tabaro Mané, ñooy yegg ci fii ci Independent Electoral Commission, muy IEC, fii ci Election House, daal di rek ñëw ngir mën a amal li nga xam ne mooy seen nomination, ndax tey lañ leen book rek ngir ñu mën a amal seen nomination. Di leen fàttali tey mooy nomination day 2, 31st October 2021, Sunday. Mbokk yi, yéen a ngi bàyyi xel Gambian Talents TV. Gis ngeen ñooñu Ibrahima Tabaro Mané, ñooy doog a yegg si noonu ci li nga xam ne rek moo di ci këru tànneef gi, muy liñ koy woowee rek election house, muy këru tànneef gi. Foofu rek la daal di yegg ci tey ci dibéer gi ci 31 fan ci weeru octobre 2021. Su ko defee rek, am na mbokk muy daal di ñëw rek, incha Allah, ñu siq ak moom li nga xam ne rek moo di waxtaan, jël ko daal di am ak moom rek waxtaan. Su ko defee ñu waxtaan ak moom, Ci li nga xam ne tey ñëw na fi muy IEC fii ci Election House. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Su ko defee rek ñu nuyu moom. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Alaaji Fansu Jeete.
Alaaji Fansu Jeete, Alaaji Fansu Jeete, yow kan nga àndal tey pour ñëw def nomination?
Mané.
Ibrahima Mané.
Ibrahima Tabora Mané, waaw.
Ok, moom fan la nekk?
Mu ngi nekk Buñaadu.
Ndax teew na fii ci barab bi wala ñëw?
Alhamdulilah, ñëw na.
Tey ji IEC woo leen pour ngeen ñëw def li nga xam ne moo di nomination. Ndax lépp yëpp mat na, seen kayit yeeg liñ leen laaj, registration lépp, ndax yëpp mat na?
Ah waaw, yëpp mat na.
Ok, tey lan nga ñuy wax ci ki nga xam ne moo di Ibrahima Tabora Mané, bi mu toog jekk saay rek ne dafay daagaan baatu réew mi, dafa soxla li nga xam ne mooy doon candidate ci élection yu ñu jëm December 4? Tey lan nga ñu mën a nettali ci Ibrahima Tabora Mané, moom mooy kan ak fan la bàyyee ko ba tey jii mu bëgg a laaj li nga xam ne moo di baatu askan
wi? Ibrahima Tabora Mané mu ngi bàyyi Buñaadu. Dafa bëgg a taxaw pour président candidate. Te ñun nangu nañ pour mu taxaw, parce que moom lu mu mën rek mooy Gambia lu mu mel nii, Gambia be ɲaameŋ saayiŋ, a ye bo wo ɲaama, because ɲiŋ bankoo kaŋ nte te jaŋ ne. Muŋ na nte tendi kuwolu buka taa ɲaama. Bankoo niŋ kuwolu buka taa ɲaama, bankoo warata ɲaama, ali ka dete jee le. Bari niŋ kuwolu ka taa ɲaama, bankoo ali ka fanu le, moo wo moo ka taa soto le. Bari niŋ bankoo ka taa karakiriŋ na, a maŋ taa siloo, a jenketa siloo yeŋ ne. Wo le ye a tinna n lafita pour ka candidate ke ɲiŋ bankoo kaŋ, pour ŋa bankoo taa, ŋa bankoo samba, bankoo moolu lafita ɲaameŋ.
Ok. Tey ñëw ngeen dajale li nga xam ne mooy, xëy na laaj nañ leen signatures, mooy voters card, pour ngeen am 5000 of the voters card yoo xam ne wala signature pour ñu mën leen, IEC mën leen daal nominate. Su ko defee samedi, Saturday, gars yi announce li nga xam ne ñan lañ accept. Te yow ndax yaakaar nga ni Ibrahima Tabora Mané bu ñëwee fi nga xam ne mu janoog IEC du am benn jafe-jafe, du am benn problème ci wàllu kayit, maanaam yëpp dina nekk ci yoon?
Inshallah, niŋ Ala sonta, feŋ te ke la bataa kuwo ti jee.
So léegi ban message nga am ci supporters yi about li nga xam ne mooy jàmm, ndax élection mënuñ koo def ci lu dul jàmm, ndax Gambia ñëpp ñoo ko bokk, Ibrahima Tabora Mané ak yeneen
And he's enter out there. Mr. Sen, will just kindly just tell us, Pap Koli Sen, just introduce yourself briefly and what you represent.
Yo, thank you very much. I am Mr. Pa Koli Sen from PAP, People's Alliance Party. Just as you reiterated, today we are here to nominate our presidential candidate, that is His Excellency Ibrahima Tabora Manneh. As you said earlier, we were
Ba léegi rek yéen a ngi seetaan Alaaji Tabora Manneh moom moo jot a egg si ni. Bu ko defee rek ñu def ni. Alaaji, na nga def? Soo maynut rek nga come closer tuuti. Na nga def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla. Ok, waaw, mun nañoo jege foofu, it's okay.
Thank you, sir. Lii leen bugga si leaders yi, leaders yi dañ war a nekk leaders yoo xam ne dañoo open to the media. Wax naa ak moom mi ne amul benn problème, ñu mu jege si, su ko defee ñu waxtaan ak moom. Loolu dinañu ne. Honorable, toogal. All right, na nga def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla.
Mun nga.
Tur bi Ibrahima Tabora Manneh.
Mu ngi dalal soxna si, soxna si toog, Sanyang rek koo dal. Su ko defee rek, Alaaji, na nga def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla, alhamdulillah.
Yaa ngi live on Gambian Talents TV.
Ah, thank you, thank you very much.
Kan mooy Alaaji Tabora?
Ibrahima Tabora Manneh. Man maa ngi juddoo si benn dëkk bu ndaw bu nekk Buñaadu. Lower Niumi la nekk, North Bank Region. Fa la juddoo. Bi ma jógee foofu ma move Essau. Then ma jógee Essau, move Barra. Maa ngi def suma primary education Essau Primary School. So ma jeexalee Essau Primary School, ma ñëw Muslim High School. Ma jeexal Muslim High School 1988. Bi ma jeexalee Muslim High School 88, 1990 ma dem US. Nekk naa foofu 1990 ba 2003. Si diggante bi nag, dem naa to the Borough of Manhattan Community College. Then from there ma dem State University of New York in Geneseo. So 2003 nag, ma delluwaat Gambia fii. Nekk naa fi 2003 ba up to now. So ma fa nekk, bi ma fi ñëwee nag, dama nekk di liggéey, maa ngi def business. Ma nekkoon auditor for 7 years with Deloitte and Touche. Ma nekk financial controller for Galp and then eventually Petrogas.
Baax na ku nga jàng, am na solo, dégg nañ li nga wax. How confident are you? Yaa ngi war a dugg si biir. Am nga confident ne dinañ la ñàkk a drop?
Am naa confident parce que luñ laajte rek boo ko motalee rek, war nañ laa mën a drop, war nañ laa accept. Waaw.
Li nga yëpp.
Waaw, li ñu require moom indi naa ko.
Garmi?
Ok, Ibrahima, xam naa duñ la teelu yàgg ndax xam nga time bi mi ngi waaj jot, waaye dinaa la laaj ci laaj boo xam ne wolof, lan moo motivate Ibrahima Tabora Manneh ginnaaw jàng bi nga am yëpp doon citizen comme ñëpp, waaye lan moo la motivate ba nga ne man mi damay ñëw doon candidate ngir daagaan li nga xam ne moo di baati askan wi ci 4 fan ci weeru décembre ci atum?
Pour yombalal la ko rek, pour make it short because amuñ a lot of time, waaye lu ñu wax rek jàngkat yi ñu ne hubbul watanu minal iman, mooy ne doomi réew dafa gëm, bugga sa réew, si gëm Yàlla la bokk, si jaamu Yàlla la bokk. Soo gisee nag sa réew mu ngi yaaxa, ni moo demee neexut la, amin kontaanuloo, because réew mi fi mu nekk nii dafa fail. Ñu ngi am extreme poverty. Gis nga ñàkk bu rëy moo fi nekk. Amuñ control or ownership of suñ government. Suñ economy bi amuñ any control or ownership of our economy. Amuñ any control over our security. Te soo seetee yooyu yëpp, gannaaw loolu, I mean, ñu ngi bugg a am some sort of division ak misunderstanding suñ diggante because of politics. Ñëw na si wàllum xeet, ñëw na wàllum politics, bugg naa ñëw wàllum religion. So
obviously kanam dinañ la interview waat, dinaa bàyyi ba Garmi mu dem si gannaaw mu jël sa number si security bi. Su ko defee ñu arrange jàkkaarloo face à face. Soxna si, yaa bëgg a nekk suñu first lady?
Waaw, man maa nekk Binta Kante Mane. Nte lem Binta Kante Mane, m be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. M be a fo la ali ye ko ali niŋ a baraka miŋ keta party supporters olu ti, m be i bee kontoŋ na.
Ok. Jërëjëf, amul benn problème. Kon nag ñu bàyyi soxna si mu dem rek. Garmi, defal nii rek nga wax ak jabar ji, waxal ak jabar ji. Su ko defee mu jox la number bi. Security di leen ñaan rek ngeen baalal ñu, su ko defee ñu mun a am number bi. Kon nag Alaaji Ibrahima Tabora Manneh egsi na, yéen a ko gis. Mu ngi noonu dugga si moom ak ay ñoñam, moom ak ki nga xam ne mooy soxna si. Garmi, dafa mel ni fu mu nekk nii, élection baa ngee jax.
Waaw, li ñuy wax rek ne waxi mag dem na ngeen taal. Fi mu toll nii élection yi mu ngi waaj a tàmbali. Ndax lu tax ma ne mi ngi waaj a tàmbali, ndax tey mooy tànneef bi njëkk, ndax ñaari tànn moo am. Tànn bi njëkk mooy boo ñëwee ci election house di def li nga xam ne moo di nomination, foofu la lay IEC di tànnee ndax qualify nga pour mën a doon candidate wala qualify doo. Boobu mooy tànn bu njëkk. Boo jàllee ci loolu, tànn bu ñaareel bi mooy IEC, mooy askan wi, mooy ci biir élection bi, ginnaaw ba la IEC tànnee ba ne la mën ngaa doon candidate, bu boobaa nag askan wi ñooy defaat tànn bu njëkk. Kon moo tax ma ne élection tey la start. Soo gisee ma wax loolu mooy ñaari tànn moo am. Tànn bu njëkk bi mooy IEC ñooy njëkk a tànn ba xam li nga xam ne moom leen laajte, ndax matale nga ko pour mën a doon candidate, pour mën a run li nga xam ne rek moo di for the office of the president. Gis nga Ibrahima mooy noonu, gis nga mbooloo mi ni ñuy daal di rek yuuxoo, moo daal di dugg si noonu. Moom mi nga xam ne moo di Ibrahima Tabora Manneh. Su ko defee mbokk yi, ci comme ni ma leen ko waxee rek, pour nga mën a doon nag eligible candidate pour mën a contest si élection yi nga xam ne fa lañ jëm ni, faaw nga am li nga xam ne rek mooy laajte.
Maro koy ga moxo be yi, ama be nda ɲirini nan kayitunun koy xirisi ke alo tankarege suran xawarini, bari kuncu sikki sella ɲani xo yaxe nga yi moxo be kura lomu nga sella ke do tangande nga mey. Ibrahima Tabora Manneh, a ke nga ni independent candidate, a ke loxu be ke sasani, a wa taxunu, a ga taxu sasa xirise ke kane ni kayitunun koy, mi wakatunu killen kinna ke nga na ŋudu ti December 4th presidential election ke be garini, o yaxe nga ya fasandanu ndo xaruye nga mey, i ɲaxali moxo siri, o na fayi ke figa terene moxo be.
Yes, and that they're already seated now, I believe. And I'm sure anytime from now, the chairman would have to take over the mic and, of course, listen to what this aspirant, Ibrahima Tabora Manneh, has to offer and whether or not his credentials meet their criteria. We hand over.
Once more, Honorable, welcome.
Thank you, sir.
Now let's see what you brought to fulfill your application.
Okay, and what else do you bring? What else have you brought?
Yes.
Yes.
These are the nomination documents, endorsements.
Okay, very good.
Original bi.
Original?
Yes. Of the tax certificate.
Tax certificate.
No.
Manifesto, please. You have your manifesto?
Yes, sir.
Where is it?
Yeah, that's A manifesto?
Manifesto.
Sample of photo and symbol.
Sample.
What's that?
Your symbol.
I have to change that.
Photo and color.
Your photo, please, and color.
Which one?
Photo, your photograph.
Which one?
Photograph.
Photograph.
This is the party logo.
Color, your color.
Well, Honorable Manneh, yes. It's my pleasure to give you a receipt for what you have delivered. To be considered. To be considered to contest the forthcoming election. This, of course, is subject to the public scrutiny, which will take place on Saturday.
Thank you.
Thereafter, we'll let you know.
Thank you.
Okay? God bless you. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay, thank you so much, sir. Thank you.
He's now approaching the press, but we still have Mr. Pap Colley Sène here, who we would ask after the aspirant makes his statement to the press. He's approaching them, and our Bajan is already on standby to do us the honor of bringing us live what the aspirant has to tell the press. So Bajan is there and on standby.
Yes, Mr.
right, so let's
Ebrima Tabora Manneh, having gone through the nomination process here, after trying to register a political party which has some hitches, can you tell us one reason why you think Gambians should vote you into office come December 4th?
I think if you mean just one word or two, I will say honor and patriotism. I love my country unequal to any country in the world. If I have it my way, this country will be the best country in the world. And by God, inshallah, by Allah, this place will be better than Rwanda. This place will be better than Botswana. This place will be better than Singapore. It will be Africa Singapore. It's doable. It's not through magic. It's just only done by human beings. I mean, we're endowed as humans with knowledge and wisdom. And in this little Gambia that we have, collectively together, the first thing we will do in our first 100 days is that we will make sure there's unity, peace. Because you cannot have any development in any country without real peace and unity. In fact, the name of our religion, Islam, is peace. So we have to foster peace amongst our people. We have to understand that in this country, we've always lived here together as different tribes, as different ethnic groups, affiliated with different political parties, and having practiced different religions. That is something we found here. We'll always leave it here.
You will foster peace, you will turn the Gambia into Rwanda or Singapore. But what mechanisms or how are you going to get that done?
It's not like reinventing the wheel. How did Singapore become Singapore? How did South Korea become South Korea? They had independence with us almost the same time in the 60s. I give you South Korea an example. In the 60s, or Singapore, they were as poor as most African countries. If you look at Rwanda, in 1994, they had a genocide. And in 2021, Singapore is unlike anything that we've seen in the Gambia. There's a lot of suffering in this country. There is extreme poverty in this country. And the country is definitely failing. We will take ownership of our country. We will take ownership of our economy. We will take ownership of our security, and there will be peace in this country. The economy will grow together. We will live together, work together, and grow the country together to achieve the dream that we have for this country.
Your father was a victim of Jammeh, through witch hunting, you know, exercise that was done. Was this in any way a factor that motivated you?
In fact, if it had motivated me, I'd done it. I mean, because my father died in 2012. So then I had the opportunity in 2016. I could have contested. I am not a person that had any ill feeling or malice against any human being. I mean, it was his time to go. What has been done to him, I believe, was definitely wrong, and whoever wronged him will have to pay the ultimate price. I mean, in life, you cannot do wrong and feel right. Those who have done wrong, I'm sure they're paying the price for it, one way or the other. But that's not the motivation. The motivation is the caring for the country. I mean, seeing that what the Gambia is going through. I mean, there is, like I said, there is extreme poverty in this country. You've got lots of people, children. I mean, about 20,000 children are graduating from grade 12 from the tertiary institutions and the universities and the MDIs and the GTTIs. Majority of them have no employment. And the ones who are employed, I mean, it's just a name of employment, but the remuneration is not worth the service that is usually done. So those are things that motivated me. And I've seen in this country, if you go to the hospitals, for 56 years we had our independence. If you go to the hospitals, it's like there's shortage of drugs. There's no medication. Most of the time you have to go outside in the private pharmacies to buy medication. The quality of education has gone down significantly. We said we had our independence for 56 years, yet we cannot build our own roads. Yet we cannot have sufficient water and electricity in our country. And we are not developed. We have been a backward country for a long time, and we've been taken for a ride for a very long time, and it has to stop. Gambians have to wake up and take ownership of their country. That's why we, I mean, contested. We decided to contest in these coming elections to bring the change that the Gambians deserve. Thank you.
And that all the required documents, or he is given all his credentials asked by the IEC. The next phase now is for the IEC to take their time and further scrutinize these documents here until the public scrutiny. And our Bajan is already there on standby.
Process today, the passing of Ibrahima Tabora Manneh. Here he is going out after having a tête-à-tête with the IEC officials led by Alieu Momar Njie. Ibrahima Tabora Manneh, as we understand, is an individual who has a training or a background in accounting. He is the son of a former chief in Niumi. He has been living in the US for quite a while, over two or close to three decades, but he is back. But what he did put on the table today is that he is going to transform the Gambia into the likes of Rwanda, which despite or regardless of going through a genocide, is today a giant in Africa. Not only Rwanda, but also Singapore. He said in his first 100 days, he will make sure that peace is fostered, because it is through peace that these developments or whatsoever he thinks he can bring forth for the development of the smiling coast of West Africa, the Gambia as it is fondly called, will be achieved. So we will be looking forward to the next individual to come and we carry on the nomination process here at Election House. So I will hand over to our people there.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Gis ngeen rek ki nga xam ne moo di Ibrahima Tabara Mané, daal dina rek ñëw bi 9 waxtu tegale 30 simili, daal dina ñëw. Gis nga it mi ngi fi bàyyeekoo heure bi nga xam ne sax moom lañ ko fàggal, ndax daf fi war a def li lu mu néew néew rek 30 simili yoo xam ne war na ko fee def. Waaye moom daal dina régler li nga xam ne moom lañ ko laaj, joxe na këyit yami. Léegi nag day déglu ñi nga xam ne rek ñoo di IEC, te ki nga xam ne moo di Alieu Momar Njie daal di koy jiite. Su ko defee rek ñu toog, daal di rek buñ siwalee ñan lañ tànn ak ñuñ tànnul, su ko defee ñoom ñëpp ku ci nekk xam fan ngay rek daal di mujj. Waaye nag ki ci war a topp bu 11 waxtu jotee sënkëm, ki ci war a topp rek mooy ki nga xam ne moo di Mamadou Ba Wan, ndax dañ am ñaari Mamadou Ba.
Bi nga gis ne IEC daal di def Mamadou Ba 1, am tamit ki nga xam ne moo di Mamadou Ba 2. Waaye Mamadou Ba 1 mooy daal di rek ñëw bu 11 waxtu rek jotee. Su ko defee rek, bu 11 waxtu jotee, moom dina rek daal di ñëw. Ngeen rek gis moom it li nga xam ne moo di nomination am fii. Su ko defee moom bu jógee foofu nag, ki nga xam ne mooy ñëw mooy ki nga xam ne rek moo di Banki, moom it rek moo ci tegu, mooy Bankole Ahaji. Moom it dina ñëw li nga xam ne bu 12 waxtu tegalee 30 simili, mooy rek 12 half past 12, ci la war a rek ñëw ba 1 PM. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, tey nekk second day ci nomination bi. Maa ngi la doon wax ne la lii ñaari tànn la. Tànn bu njëkk bi mooy IEC bi muy def, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bëgg doon li nga xam ne rek mooy presidential candidate for December 2021. IEC daf leen di daal na rek tànn, saytu leen, xool ñan ñoo ko war a doon ak ñu ko warul doon. Boobu mooy tànn bu njëkk bi. Su ko defee bu siiwalee ñi nga xam ne ñoom la IEC accept, su ko defee ñooñu ñooy daal di rek jongante li nga xam ne moo di njiitu réew ci 4 fanu décembre bu daal bu jotee ci 2021. Bu ñu jógee foofu nag, tànn ñaareel bi mooy ñi nga xam ne IEC tànn na ba daal di koy rek siiwal. Su ko defee ñooñu nag ñoom it dañuy askan wi ñooy tànnaat, mooy December 4 bu ñu demee ci li nga xam mooy polling station yi ngir rek mën a sànni li nga xam ne moo di karta, xool kan lañ war a dénk réew mi ci 5 at yi nga xam ne ci leen dëgmal ci nile. Loolu nag li ko maye mooy réew mu am démocratie, ndax démocratie ñu mu ngi koy mandargale rek ci li nga xam ne rek mooy. Su ko defee rek ma am benn interview ak koo xam ne dafa bokk ci gars yi ñi nga xam ne ñooy Ibrahima Tabaro Mané. Mbokk mi, nga jege si nii rek, su ko defee ñu séq waxtaan ak, mën nga toog, ñu dalal la fii ci Gambian Talents TV. Ñoo ngi lay nuyu, sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tur bi naka la?
Tur bi ñu ngi koy wax Mouhamad Lamine Diop, dëkk Touba Angale.
Mouhamadou Lamine Diop.
Diop.
Mouhamadou Lamine Diop, tey ni nga gisee Ibrahima Tabaro Mané ñëw na ci time, ndax ñu ngi ko waroon wax mu ñëw 9:30 AM, ñëw na 9, ñëw na before that. Mi ngi waroon leave 10, leave na tamit before sharp 10. Ñu gis ne respecté na li nga xam ne moo di time bi. Waaye ba mu ñëwee, séq na ak ay si waxtaan, këyit yi nga xam ne laaj nañ ko, joxe nañ ko. Ndax léegi you are optimistic, maanaam am ngeen yaakaar ne lépp dina jaar ci yoon ba nga xam ne December 4 Ibrahima Tabaro Mané dina bokk ci ñi ñuy gis ci polling station yi ñuy xëccoo li nga xam ne moo di baatu réew mi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga ma laaj dana neex pour ma tontu ko. Ibrahima Tabara Mané, am nañ 100% ne on the 4th of December, incha Allah, dina jël ndam le. Ni nga waxee ci time biñ ko jox mu ñëw before time, moo lay xamal ne respect na réew mi. Am na yaakaar ci réew mi pour defar ko. Lii mën naa la ko wax. Ibrahima ku dal la, ku am yar la, ku am teggin la. Te njiit ñett yi moo si am solo, mooy xam-xam. Xam-xam mënoon naa dem feneen jëfandikoo ko, waaye mu ne réewam moo ko ñor. Moo tax Ibrahima xam-xamam doy nañu. Ibrahima ñaareel am-am su du woon moo tax muy taxaw président du ko taxaw. Te Ibrahima lum bon bon am na lum yore, moo ay njabootam man see dundee, waaye moom muy dund te ñeneen ñi dunduñ du ko neex. Man sa bopp baax na lool, waaye manee ko manee nit ñi moo ko ëpp doole. Lii moo tax Ibrahima Tabara Mané dugg ci géew mi pour jéem a politique, pour jéem a jël réew mi, jëlee ko fi mu nekk, yóbbu ko feneen. Lii mu ngi ci Ibrahima Tabara.
Yaa ngi wax wàllu xam-xam, ndax tey nga ne xam-xam la am, te gis nañ ne it xam-xam moom bari na fi. Lu tax yéen ngeen bëgg rek jàpp ne moom moo am xam-xam bu mën a yóbbu ci réew mi kanam, te am na yeneen tam moom ci wàllu politique si woogu ci noonu, ndax bi mooy first election bu mu war a contest bu fekkee IEC accept nañ ko?
Waaw, dëgg la, alhamdulillah. Li tax may wax ci wàllu xam-xam, xam-xam bari na lool, waaye xam-xam bi jëriñ moom Ibrahima moom la amee. Lii moo tax ñun North Bank wala Gambia yëpp bugg a jël Ibrahima yóbbu ko si kanam pour mu développe réew mi. Nit te xam-xam, nit mën naa ñàkk xam, réew mënuloo ko yóbbu te amuloo xam-xam. Kuy làmbaatu, al helmu huwal iman. Xam-xam mooy jiite lu ne. Nit mënut a jiite ay nit, mënuloo jiite ay nit te amuloo xam-xam. Boobu soo ko defee rek da nga féel, nit te da ngay làmbaatu. Te it ñaareel li ma la wax, yërmande am na ko. Ibrahima Tabara Mané yërmande am na ko. Gambia Gox boo dem rek da nga xam ne Ibrahima Tabora am na yërmande.
Waaw. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa dinañ seqaat yeneen waxtaan. Su ko defee ma jël soxna si, mu daal di dugg ak ki nga xam ne rek moo di Fatou Samba, mu seq ak moom rek li nga xam ne moo di waxtaan. Nii rek lay demee, Gambian Talents TV.
Jërëjëf Garmi, waxtaan boobu rafet na lool, lool, lool. Su ko defee rek ma def ni jigéen mu jàkkaarloo jigéen. Garmi, nga dem uti ji keneen, su ko defee nga mun a indi keneen ki nga xam ne dañoo mun a waxtaan ak moom. Soxna si nga xam ne moom moo dëkk këri Adama Barrow, jamono ji ñu ngi ko gis ne moom jigéen bi mu ngi dëkkoon foofu noonu. Na nga def, noo tudd?
Mama Dabo. Baat bi xala dee nag.
Waaw, noo tudd?
Mama Dabo.
Mama Dabo. Mama Dabo, yow kan ngay support?
Man, Ibrahima Mané, président Mané mooy suma président tey ba ëllëg. Yërëm nañu, yërëm jigéen yi, yërëm ndaw yi, te jàng na. Nit ku jàng lañ buga ak ku yërëm jigéen yi te buga yóbbu réew bi kanam. Parce que gis nañ nit koo xam ne la yërëm na dëkk bi, am na yërmande, te baayam a ko liggéey, Alaaji Tabora Mané. Ñu topp ko te moom tam tànk boobu la jël. Waaw, moo tax ñu topp ko ñun ndaw yi, mu xam ne bu toogee dinañu dimbale, dimbale réew mi kanam. Ñun loolu lañ soxla, ku dimbale jigéen ñi, dimbale ndaw yi, ñun moom lañ soxla.
Macha Allah, maa ngi dégg rek si sa wax bi nga doon wax si campagne bi ne yow yaa ngi dëkk number 6.
Fa laa dëkk, Banjul Central. Fa laa dëkk.
Number 6 lan moo fa nekk?
Number 6, kër ñoom Biiri Njaay, man fa laa dëkk. Man Ibrahima, président Mané laay campagnal. Waaw, nit dafa ñëw, ma xam ne jàng na, mun nañoo dimbale ñun jigéen yi. Sonn nañ ak suñ njaboot yi, te suñ njaboot yaa ngi ni ndaw leen, te mun naa amee réew mi. Waaw.
Waaye moom mu ngi nekk koo xam ne ñu bari dañoo ne xamuñ ko bu baax. Ndax dina fit ku win li nga xam ne moo nekk président bi?
Am naa yaakaar bi. Am naa yaakaar bi, te delloo ma ci gannaaw, te delloo ma ci gannaaw. Bu soobee Yàlla, suñ barke waajur yi ak barke waajuram ak suñ sëriñ ñu yaakaar, yaakaar naa Ibrahima Mané jël na toogu bi ba pare. Waaw.
Noo gisee Ibrahima leadership quality am?
Baax na torop. Ñu ci gannaawam baax na. Ñëpp ki baax na. Waaw, munuma wax nag. Waaw. Waaye ñun doyloo nañ ko pour mu nekk jiite réew bi. Doyloo nañ ko ne luñ ci bugga am na ko, mu ngi jànga te jàng na. Fu ne la dem, réew bu nekk la dem te namut dara. Waaw, utul alel, dafa fekk alel, mu ngi toog ci alel. Kooku nag war nañoo mun a, bu toogee war nañoo mun a dimbale. Waaw.
Macha Allah. Loolu neex naa dégg. Ñu gis ne leadership qualities nag nekkul ne ñëpp a ko dee am. Yow lan moo la naxari si suñu dëkk bi?
Na bari na torop. Ñun jigéen yi sonna nañ. Ñun jigéen yi jàng nañ, amuñ liggéey. Suñ doom yaa ngi ne jàng nañ, amuñ liggéey. Suñ jëkkër yaa ngi ne amuñ liggéey. Loolu daal métti nañu torop, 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 torop. Ba pare sécurité amul ci dëkk bi. Mënatuñoo, sàcca yi gétteen nañu. Loolu yëpp amut. Kaaraange réew daal amut. Waaw. Boobu tamit ñu ngi koy ñaan bu toogee nañu ko gën a sàmmal. Waaw. Jàppale jigéen yi, jàppale ndaw yi.
Waaw. Macha Allah, macha Allah, loolu rafet na ku dégg. Jigéeni Gambia, si yan anam nga fa ne Ibrahima Tabora Manneh su ñëwee si la ñoo mën a dimbale?
Waaw, dinañu dimbale ci bunta yu bari sax, parce que jigéen yi toogatuñ, jigéen yee góor. Waaw, su ñëwee dina gis jigéen ñi, dinañ ko won suñ bunta yi mu dimbale ñu. Loolu daal bugga nañ ko. Waaw, bunta yi bari nañ trop pour jigéen yi. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf, soxna si, sa final word.
Maa ngi gërëm Banjul yëpp, Afrika yëpp. Yal nañu Yàlla defal jaama, réew bi am jaama, yal nañu ko Yàlla dalal mu sedda. Ñu yëpp ñu am jaama, bu jaama amee yëpp, ñëpp am jaama. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Su ko defee caméraman, toonal rek, ma dem si li nga xam ne moo nekk crowd bi tuuti rek, ñu indil leen yeneen nit yoo xam ne du ñàkk rek ñu mun a waxtaan ak ñoom, mu rafet ba bugga dee. Macha Allah, macha Allah, Gambia fu mu nekk nii mu ngi gën a jax si anam yu baree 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 bari. Ñu ngi gis ñu bari ñu ngi bugg a nekk si politique bi, ñu bari ñu ngi waxtaanee politique yi tey, waaye fu mu nekk nii, fu mu nekk nii, politique bi mu ngi jaxasoo. Kaay nii papa, nga ñëw toog, ñu waxtaan, dañ bëgg a am ak yow interview rek. Ñu ngi gis ne yaa ngi ñëw ak Ibrahima Tabora Manneh. Na nga def, tur bi?
Man maay Alaaji Keba Fall, dëkk ca Samba Ndiabe, ànd ak suma jarbaat, ànd ak suma doom, muy Ibrahima Mané. Mu soxla Gambia lool, bëgg yaa Gambia lool, xam hope pour def leen ci jàmma.
Ndaxte réew mi neex na, waaye nag kenn ku ne sañ nga ko laaj. Réew mi neex na lool, waaye kenn ku ne sañ nga laaj Gambia, parce que man mi toog ni sax sañ naa laaj Gambia. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla jox na la Gambia it, na nga yéene Gambia jàmm, fas yéene def leen ci jàmm. Ndax Ibrahima mii ñu àndal, waxuñu ne dana moom Gambia, waaye am na homme pour moom Gambia, def Gambia ci jàmm. Te doomu Gambia bu nekk loolu nga war a mën a bàyyi xel. Dafa nekk ndaw loo xam ne adduna bi yëpp ñoo ko yaakaar. Ndax doomi Alaaji Tabara Mané su taxawee ne dafay ut réew, ragal naa ne man mi dëkk Samba Ndiabe sax wax ko dafa néew. Parce que nekk na góor goo xam ne Gambia yëpp la fajal gàcce, muy papam. Kii mun nañoo wax ne bi ñu ko xamee sax yàggul. Waaye baayam moo doon koo xam ne bu àndaan ak Yaya Jammeh wëri dem ba xaalisu Yaya Jammeh coog, baayam mooy génne ay million am jox Yaya Jammeh, waxtu mu ñëwee mu delloo ko xaalisam. Ñun xamuñ dana ko jox, ndax xamuñ dana ko fay, xamuñ du ko fay, waaye dinañ gis ne moom mu ngi koy jox. Waaye nag bu fay ba ñëwee moom du ñu yëgal, te dinañ gis ne loolu mu ngi dox.
Ok.
Dama kontaan, kontaan boo xam ne.
Waaw, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Xam nga dañ lay laaj ngay tontu. Da nga wax wàllu ne moom kenn xamul ko. Maanaam kenn xamul ko. Est-ce que loolu kon moom mi ngi war a wut baatu réew? Xam nga baatu réew bokk la ngay wut baatu gox. Maanaam muy wut dëkk ba mu dëkk wala gox ba mu dëkk, waaye réew mi yëpp lay maasee wut. Est-ce que tamit teelul kon ci ren jii rek mu bëgg a bokk ci élection yi? Est-ce que teelul pour moom ndax xamaguñ ko? Est-ce que jotul woon mu gën a liggéey ci wàllu politique, gën a liggéey ci wàllu nu ko nit ñi xamee, su ko defee mu doog a war a mën a taxaw ngir laaj baatu askan wi? Est-ce que loolu tey jii bu demee ngir laaj baatu askan wi du am len, du ci am li nga xam ne moo di mbetteel?
Déedéet, du ci am lenn loo xam ne mbetteel la ca jëlee, ndax baatu réew mi géntaloon nañ ko ko démb balaa tey. Ndax ñun ñi nga xam ne liggéey nañ ak papaam, papaam bu toogaan ci bitig bi mu liggéey, bu jógee yaayam lay jox mu toog. Te bu jógee xan Banjul ñëw fekk yaayam fi mu toog, daf koy wax ne ko: "Di nga jut buur wala da nga jut président? Duma la ñaanal, suma yoon new ci, waaye xamal naa leen ne da nga jut buur wala da nga jut président." Moo tax xale bi, bi nga xamante ne Yàlla may na ko it, mu nekk xale boo xam ne xale bu mësoor la, mu dawale ko parce que ker duñ ci mbaar, ker duñ ci mbaar. Loolu tax mu dawale ko, yóbbu ko mu dem sàkku ji xam-xam. Sàkku ji xam-xam bi mooy nan la war a mën a yor ba bu ëllëgee mu mën a taxaw amee Gambia te benn doom du jooy. Waaye nekkul koo xamante ni kii dafay toog, xamuñ la ci yeneen, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax baax. Xanaa ku liggéeyam accès gu ci moom, waaye ku ne du liggéey rek da ngaa xamul kii. Mu ngi liggéey, am na njàng, am na xam-xam, am na yar, am na dégg, am na discipline, soxlawu ci fi na dara. Loolu mun nañu wax ne daf ko nàmp. Ndax papaam, képp ku ñàkk fii ci Gambia, soo taxawee dana la fajal ba nga kontaan naa. Même boo ñëwee lopitaan sax, da ngay tëdd, yow duñ la fi xam. Ñu ne yow kan nga xam, nga ne Alaaji Tabara. Alaaji Tabara moomu dañ dem ba egg ci moom. Dina ñëw ba ci yow, dina la yët añ, yët la reer, yët la ndékke, ñëw ba ci yow, mu yëkkati alalam jox la. Amul benn doomu aadama boo xam ne lu mbooloo bëri bëri mën nañu wax ne punition bi Alaaji Tabara moo ko tëj. Loo ko ameel mu ne waa waxtaan leen, waa Alaaji Ceebo, Alaaji Modou Faye, su ko xamut ngeen laaj ko nu ko mën a fayee, bu dee bëccëg tranché sax baax na. Kon kooku suñu baaxalee doom, mun nañu am yaakaar ci doom boobu, moo tax ñu topp ko. Te man campagnal ko jaral na ma man ñàkk suma bakkan, ndax man dëgg la kilifa la. Soo toogee ba ma am kawar gu weex tal, topp gune gu xonq, gune gu kawaram ñuul kuk, war nga xam ne yaakaar laa ca am ak yar. Waaye man képp ku bëgg ak yàq Gambia, soo toogee man dama lay génn, parce que maa ngi ki ay jabar, maa ngi ki ay doom, maa ngi ki ay kër. Kon kuy defar Gambia laa soxla. Su ma amutoon ci yow yaakaar, amuloo yar, du ma mun a ànd ak yow fenn.
Est-ce que du yéen, ci wàllu Tabara Mané moomu, turi baay bi nekk loolu moo ko yóbbu ba mu foog ne moom fi baay bi yeggoon xëy na ci def lu baax wala ci liggéeyal Gambie, moom yegg na fa, ba mu bëgg a jël turu baay boobu campagne ko wala politique ko, wala yéen sax ñi nga xam ne yéen a ko topp, est-ce que du yéen it yéen a ko poussé di ko wax ne ko sa baay def na fi loo xam ne jot na ngir nga laaj réew mi te fekk moom pareegul? Parce que réew du loo xam ne da ngay xëy xëy rek ñëw taxaw pour jël.
Rek la demee, ma bàyyi ko mu daal di dem. Gambian Talents TV la, moom rek mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy farandoo Ibrahima Tabaro Mané yi. Su ko defee rek ma daal di dugalaat Fatou, moom it mu def li tul ci li nga xam ne si situation bi nga xam ne moo nekk di happen fii ci fi nga xam ne rek moo di election house ci IEC fii. Fatou, situation bi gis nga ki nga xam ne moo di Ibrahima Tabaro Mané ñëw na ànd ak ñi nga xam ne ñooy farandoo mi. Gis nga dugg na jël ay kayit yoo xam ne IEC ñoo ko laaj, mu jox leen ko. Ba mu génnee wax naa taskatu xibaar yi. Léegi moom day da xaar ba Saturday, ndax Saturday la ñu war a def announcement ñi nga xam ne ñoom la IEC daal di accept. So yow Fatou, li nga gisaale ci nit ñu mu àndal ak réaction yi nga gis ci supporters yi nga xam ne jot nañ leen interview ak moom ci jëmmi boppam, ban jàngat wala ban analyse ngay def ci ki nga xam ne moo di Ibrahima Tabaro Mané?
Waaw, ndeysaan, Garmi, loolu dina neex a dégg. Fu mu nekk ni Tabora Mané, muy Ibrahima Tabora Mané, nekk former doomi chief bi, muy Alaaji Tabora Mané si Barra. Fu mu nekk nii ñëw na, waaye yaa ngi gis ne moom ak supporters ami ñoom it ñëw neen ànd ak seen moto. Waaye leena laa gis si programme bi moo xam ne I'm inspired by that, moo nekk ne security bi ñu ngi ko put in place, because right now ñu ngi bëggoon a indiwaat Alaaji Tabora Mané ku amaat another interview ak moom, but unfortunately ñu ngi ñoo wax ne fu mu nekk nii am na keneen koo xam ne moo war a ñëw. So it's obvious ne duñ ko mun a am at this current minute. So loolu neex naa dégg. Ba pare tamit it seems ne he's very disciplined, parce que nangu naa waxtaan ak presse. Xam nga am na politicien yu bari yoo xam ne presse bi su ñëw wax ak gars yi, da nga gis ñuy daw oo ñu ne la déedéet, ñun bëgguñu wax and all that, but at least the fact ne ñëw na waxtaan ak nit yi ñu beral, loolu dara daaxu ko.
Daaxu, loolu dara daaxu ko. Ci li nga wax ne am na keneen ku war a ñëw, kooku du kenn ku dul rek ki nga xam ne rek moo di Mamadou Ba moo war a ñëw. Mamadou Ba wan moom moo war a ñëw bu 11 waxtu jotee, maanaam sharp 11 la war a rek daal di ñëw, ba 11:30 mu daal di fi rek jóge. Moom it liñ koy laaj rek mooy li ñuy laaj ñëpp. Maa ngi leen doon jéem a wax li nga xam ne mooy yan requirements la IEC di laaj ñi nga xam ne ñoo di presidential aspirant yi, wala ñu leen di gën a xam ci candidates yi. Li ñu leen di laaj rek bokk na ci li nga xam ne mooy faaw rek nga doon li nga xam ne moo di juddu réew mi, maanaam faaw nga doon doomi réew mi. Moo tax te it faaw nga am li nga xam ne mooy 30 years old, maanaam 30 at faaw nga am ko. Faaw it nga nekk ci réew mi lu toll ci 5 at yoo xam ne def nga ko ci réew mi, te dinañ la laaj lu toll ci 5000 signatures or voters card, 200 from each region. Maanaam dañ la laaj 5000 yi li nga xam ne rek moo di signature, wala rek li nga xam ne moo di 200, wala voters card yoo xam ne 200 yi dafay jógee ci region bu ne. Dinañ la laaj tamit 10,000 dalasi boo xam ne mooy doon sa li nga xam ne moo di deposit. Waaye it faaw nga nekk koo xam ne da nga am high school graduate ak tamit li nga xam ne moo di tax clearance certificate, maanaam liy wane ni daan nga fay li nga xam ne rek moo di ay naamu, maanaam muy lempo, wolof di ko wax li nga xam ne rek moo di lempo wala galak, ak li nga xam ne tamit moo di sa manifesto. Faaw nga joxe li nga xam ne moo di manifesto, ak photo boo xam ne yow lañ ci yaa ci nekk, ak li nga xam ne rek moo di symbole ak colour. Bu fekk am parti wala independent nga, waaye di nga am li nga xam ne moo di symbole wala li nga xam ne rek moo di colour boo xam ne moom nga nekk. Loolu yëpp nag boo ko matalee ba jox ko IEC, da ngay dellu toog sa kër xaar Saturday dina def rek li nga xam ne moo di announcement ci ñi nga xam ne moom la IEC daal di rek accept. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Ñu dugal rek li nga xam ne moo di advert. Su ko defee, keneen ki nga xam ne moo war a ñëw di wuyoo ci ki nga xam ne moo di Mamadou Ba woon, ndax ñaari Mamadou Ba lañu woon lañ am, ndax maa leen ko doon wax sànq. Su ko defee bu ñëwee dinañ leen jëlal ni mu ñëwee ak moom it jëflante meeg ñi nga xam ne mooy waa IEC. Mbokk yi, woy leen di seetaan Gambian Talents TV, bu leen dem fenn, dañuy dugal advert rek, ci kanam tuuti ñoo ngi dellu si fan.
Waaw, dinañ def nii rek ñu cut end li nga xam ne mooy live bi, dem ñëwaat, du aay du yaaxa dara. Su ko defee ñu indil leen yeneen interviews. Wax naa leen lu leen kenn indil, ñun dinañ leen ko indil, toog analyser leen ko, lépp loo xam ne gis nañ ko fi tam. Su dee ay xale ñoo ñëw, su dee borom dafa ñëw ak ay caaxaan, dinañ leen ko indil live and direct fii si Gambian Talents TV. Ñu dem.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes!
You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money